Asalaamualeykum wa rahmatullah. Seen mbokk la Mohamed Diop Koki te nekk fii ci Espagne. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di kontaan bu baax a baax a baax, di wax ni gis nañ appel yi, gis nañ message yi. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñaanal, di sant bu baax, di wax ni lépp loo xam ne daal ñi ngi koy joxe rek, képp koo xam ni jëfandikoo nga ko, Yàlla na suñu borom defal la ci lu kawe sa njort, ndax yéene rek a tax ñu koy def, te it xam ni jamono neexul, jamono dafa metti, kon loolu rek a tax ñu koy def. Incha Allah Yàlla nañ ci Yàlla boole defal lu kawe suñu njort, ñun ñi koy def ak yéen ñi koy déglu ñëpp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di wax ni rek képp ku gis vidéo bi te abonné go ci chaîne bi muy Mohamed Diop Sopp Serigne Saliou, nga abonné, ndax niñ koy defee rek te fas yéene ko bu ñu Yàlla dee may wér geeg tal gi rek, ñuy faral di joxe ay secret yoo xamante ni yu am solo la te amal ñëpp njëriñ, incha Allah. Tey nag dañoo am ñaar ba ñetti secret yuñ bëgg a joxe, incha Allahu rabbi, waaye am tuuti rek leeral yuñ bëgg a def balaa loolu, bu soobee Yàlla, muy ci leeral yu am solo ci wàllu cat nga xamante ni nii dafa sonal ñu baree bari, wax dëgg Yàlla, ñu baree bari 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 bari, nga xamante ni nii dañuy faral di jooytu: man daal sëñ bi, lu ma yaakaar mu tas, ñii naan lu ma am mu dem, ñii naan fu ma déposé duñ ma jël, ñii naan fu ma liggéey am ak ñoom problème, ñii naan sama tabax bi mënumaa fexe ba eggali ko, ñii naan mënumaa fexe ba am dara, am ñoo xam ne dem Sénégal sax tëleen. Muy mbir yu doye doy kiimaan yoo xamante ni nii nit cat daf koy topp, muy dund yooyu yépp, lu mu yaakaar mu tas, lu mu am mu yàqu, lu mu tàmbali du ko yeggali. Daal projet boo teg ba ya am yaakaar du sotti, te cat moo koy def. Muy lu jara moytu, ndax des fois ñu jëflanteeg nit ndeysaan muy yéemu lool, xëy na jàpp ni sax lu ne la, fekk yoo maanaam cat rek lañ dox dindi ko ci moom, ay mbiram daal di fay jaare soppi ko, muy sant lool. Kon loolu defe naa am na solo, ndax bari na lu muy def doomu aadama. Tey bu dee ci ñi nga xamante ni Yàlla dafa dogal ñuy yëngu ci wàllum lasaraar, di xool listixaar, di xool jafe-jafe nit ñi, di ko xam, mën naa ni clients yi ñuy recevoir 80% bi, boo leen xoolee da ngay xam ni, boo xoolee seen mbir da ngay xam ni cat moo leen jàpp. Am na ci nag ñoo xam ni rab da leen di jàpp, waaye mën naa ni 80% bi rab, cat moo leen di topp, lépp lu ñuy jàmbat mu leen koy def. Kon loolu lu jara moytu la, ndax dinaa ci andi benn kii bu ndaw rek boo xamante ni yonente bi bés dafa jot ci yaramam xaw a jagadi lool, diis ba xaw koo sonal lool. Ci la ko suñ boroom xamalee aaye boobu di jeexal noonu, muy wa in yakaadu lazina kafaru la yaslixoonaka bi absaarihim lama samihu sikra wa yaquluun innahu la majnun wa ma huwa ila zikrun lil alamin. Ba mu dikkee, ba mu ko jàngee, jëfandikoo ko, ci la yaram bi daa di woyof, mu daa di am jàmm. Kon ci la ko suñ boroom xamalee ni ko loolu rekk ko jàppoon, muy bët bu bon ak làmmiñ bu bon. Loolu moo am, ndax li nga xamante ni dem na ba nga xamante ni suñu yonent bu sell bi nga xam ni moo gën ñëpp, yooyu mën a dal ci kawam, rawatina kon ñun nit ñi nga xam ni ay nit simple lañ rek, loolu war nañ di ko moytu. Ndax ci biir ay kiyam ba tey am na fu muy jàngalee di wax ni sama xeet bi ñetti, boo leen xaajoon ñetti xaaj, benn bi ñi ngi dugg bàmmeel ca cat moo leen fa yóbbu. Kon loolu lu jara moytu la, ndax suñ boroom dafa sàkk nit ñoo xamante ni ñuy waxee ni seen làmmiñ dafa barkeel. Ah, diw de lum la tuddal mu am, wala diw de lum la ñaanal mu am, mooy làmmiñ bu barkeel, wala bu la xoolee yéene la dara sax loola nga am ko. Ni mu amee.
Ci lu barkeel noonu la am, noonu la suñ borom sàkke nit ñoo xamante ni nii luñ la xoolal wala luñ la tuddal loola yàqu. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Te it di lu xaw a jafe xàmmee ci biir nit ñi, mais ñi ngi ci biir nit ñi. Mën nga mën a nekk ay nit ñoo bokkal lépp sax, am ñoo xamante ni nii xëy na dañ lay gis ci mbedd mi. Waaye daal li ma bëgg a leeral rek mooy noonu la suñ borom sàkke nit ñoo xamante ni nii luñ la tuddal loola yàqu. Boo doon tabax ñu romb fa ni ah diw tabaxam bi rek, Allah bu doon lu yeggagul jafe-jafe dana ci am ba doo ko mën a yeggale, wala soit yow nga feebar, wala fa nga doon liggéey nga jóge fa, wala dara dal la ba doo ko mënati. Bu dee diw otoom bi da nga ci, buñ tuddee diw de otoom bi da nga ci xëy dugg rek maar day taali accidenté. Mooy waral des fois ndeysaan nit génn génn bu gaaw rek ak otoom, ndekete borom bët bu kii xool na ko, wala borom làmmiñ bu doy waar tudd ko, mu génn accidenté bu gaaw génn àdduna. Bu ko defee nit ñi di ko coow. Mooy loolu yonent bi waxoon rek ni bari na ci cat dafay topp nit ba ci biir bàmmeelam sax, te bari na ñu ci dugg bàmmeel moo leen fa yóbbu. Kon loolu lu jara moytu la. Tey nag ñu bëgg leen cee baaxee loo xamante ni incha allahu rabbi daf ci am solo lool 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 lool, te muy loo xamante ni nii dara génn ci alxuraan, di secret yu wér yoo xamante ni nii dara mënu ko ci incha allahu rabbi. Te ñu xam ni moo sonal ñëpp rek, bëgg nañ ñëpp daal jàpp ko di ko jëfandikoo, ndax Yàlla moom moo wax ni wa nunazzilu minal qur'aani maa huwa sifa. Alxuraan dama leen ko wàcceel ngir ngeen ci lijjantiku, maanaam ngeen ci saafarawu. Kon lépp loo xamante ni nii tawat la, di jafe-jafe, di lu mu mënti doon, mi ngi ci alxuraan. Loolu Yàlla moo ko wax. Kon nañuy delluwaat ci alxuraan di ko jëfandikoo, ndax Yàlla moom moo wax ni lépp a ngi ci biir, tey dama leen ko wàcceel ngir ngeen ciy jëfandikoo. Kon nañ ko gën a fonkaat bu baax a baax a baax a baax. Wàllu cat nag dafay lu doy doy waar, te ñu bari xeeb ko. Ñu bari buñ la wooyee liñ lay wax mooy ñaanal ma ma ubbeeku, ñaanal ma ba ma am liggéey, ñaanal ma nangam, ñaanal ma nangam rek. Te fekk yow boo xoolee seeni mbir, wallahi azim, da ngay mën a waat ni dara téyewu leen lu dul cat. Boo leen ci jëfalee li nga ci war a jëf ci wàllu cat rek, ñu daal di lay woo ni la mbir yi changé na. Te fekk da ngay xam ni yow cat nga doxalanteeg ñoom, malgré di nga ca dolli yeneen, waaye da ngay xam ni cat gi moom moo ko tëjoon. Kon loolu lu jara kii la, ñu am ci yéene baaxee leen ci mbir rek incha allahu rabbi. Loolu lañ ci andi woon ci leeral. Xam naa beneen yoon ci kàttan Yàlla, bu ñu Yàlla mayee jot gi, des nañ leen sax leeralal, nañ leen defal vidéo spéciale boo xam ni dañ ciy tàqale ci signes yi nga xam ni mooy ku rab jàpp ak signes yi nga xam ni, signes yi nga xamante ni mooy ki cat jàpp. Waaye daal liñ mën a wax rek mooy cat moom mooy li gën a danger moom ci yaramu doomu aadama moom, ndax cat dafay rey, cat dafay yàq, cat dafay maara day taal yi. Gis nit ku ne ci liggéeyam di doxal, xëy xëy dara dal ko, tànkam am jafe-jafe wala mu am feebar dootul mën a liggéey wala nangam nangam, yooyu yëpp daf koy def. Gis koo xam ni day def lu mu yóotu du ko jot, bunt bu mu fëgg mu tëju, bu waxee nit, nit ñi war ko, fu mu déposé duñ ko jël, wala mu am liggéey bu demee ba am yaakaar ñu jël ko ci liggéey bi te du xam lu ko waral. Maanaam addunaam yépp nekk loolu, juga ko daanu, juga ko daanu, du mën a taxawal dara, du mën a denc dara, du mën a am dara. Kooku cat moo koy def. Kon ñu gën koo fonkaat bu baax a baax rek incha allahu rabbi. Des nañ leen ci jox secret bu am solo bu soob Yàlla. Bu loolu weesoo tamit, pour leeral rek, bari na ñiy gis vidéo yi di ma woo di ma laaj ndax maanaam de dañuy yëngu ci wàllu yooyu. Ah kay, dañ ci yëngu bu baax, ndax suñu baay Thierno Diop Kokki, ñi nga xamante ni ñoo bokkoon ne ca daara ja xam nañ moom mooy suñu kilifa, mooy suñu waajuru góor, mooy suñu baay. Ku ne xam na ni waa nguur geeg kilifa yépp di ci biir réew ma, di ci bitim réew, dañ fa daan jóge di ko seet si, mu leen di dimbali. Kon ñun dañoo am yéene rek di baaxe nit ñi ay secret, waaye nag xam-xam bi moom da di luñ jàng, wax dëgg Yàlla tarbiyewu ko ba mu génn àdduna, ñu xam lépp ci moom.
Tey jaaraat ci yeneen ak yeneen di jàng. Tey mu nekkoon suñu baay, kon dond nañ ko, jàng nañ ko, kon buñ ko dee def mën naa ni kon wàcc nañ. Waaye li ma bëgg a leeral rek mooy ci ñi nga xam ni dañuy woote di laajte ndax dañuy joxe kii di ko baaxee rek wala dañuy yëngu tamit, dañ ciy yëngu bu baax a baax a baax, muy ci wàllum ñaan. Tey ñu bari xam nañu ci sax, wax dëgg Yàlla, xamoon ci suñu waajur. Kon loolu lu ñuy def la. Secret yi moom dañ koy baaxee ñëpp rek, ndax jamono neexul. Képp koo xam ne suñ borom dogal na nga jàng te mën rek, loo ci gis mën ngaa defal sa bopp, bu soobee Yàlla da nga ciy am résultat incha Allah. Waaye ku Yàlla dogal ni xëy na mënoo wala nga bëgg yenn yi nga xam ni day xaw a diis ci yow, bu soobee Yàlla boo ñu contacter des nañ la ci jàppale ci lu oyof ba suñ borom defal la ci jàmm, muy ci lu mu mën a doon incha Allahu rabbi, wàllum liggéey, wàllum kurab sonal, wàllum ngóora, wàllum leneen ak leneen, wàllum jafe-jafey soxna wala ñaar ñu réeroo bëgg a jub wala lu mu ci doon rek ci incha Allah, loo xam ni ci sëriñu lasaraar daf koy kii, incha Allah rabbi suñ borom dimbali nañ ci loolu. Dañ ciy jëflanteek ay nit bu baax a baax, ñu ci am ay résultat. Kon loolu leeral bu sew la woon rek buñ bëggoon a leeral ci ñi nga xam ne dañ koy laaj incha Allah. Dañuy dellusiwaat rek, xam naa joxe ci ñaan bu gàtt boo xamante ni yonent Yàlla Ibrahim lu mu fonkoon la ak yonent Yàlla Ismail. Mooy képp koo xamante ni nii xëy nga war a dem, moo xam da ngay liggéey, moo xam da ngay génn dem marché, moo xam da ngay doxante ji, moo xam looy def daal, ñaan bu gàtt bi dinaa leen ko ci baaxee, nga xamante ni boo xëyee bala ngaa dem dinaa ko baamtu ndànk, nga xam ni ku ko kii ba mokkal ko rek bala ngaa xëy génn sa kër nga def ko incha Allah rek. Boo ko defee suñ borom dana la sàmm ci bët bu bon ak làmmiñ bu bon ba nga dem ba ñëwaat. Ndax bu dee ñun xëy na ñun Sénégal moom ñooy faral di wax naan dëmm ak xeet yu mel noonu nangam nangam, dëgg la, duñ ko weddi, waaye daal alxuraan moom li wér te wóor moom mooy amul benn aaya bu mu àndee di wax waxi dëmm ak nangam, déedéet. Kon li ñu gëm mooy li alxuraan indi mooy bët bu bon am na ak làmmiñ bu bon boo xamante ni nii fu mu la xoolee tudd ci yow nangam nga am jafe-jafe, wala fu mu la tuddee nga am jafe-jafe. Kon loolu mooy li nga xam ni moo wér te nekk ci alxuraan incha Allahu rabbi. Li ñuy def nag mooy kiyal leen ko rek, muy ahunsu bi kalimaatillaahi taamaati min kulli saytaanin wa haamatin wa min kulli haynin laamatin. Ahunsu bi kalimaatillaahi taamaati min kulli saytaanin wa haamatin wa min kulli haynin laamatin. Kooku moom ngay baamtu boo xëyee bala ngaa génn sa kër, nga wax ko ñetti yoon rek, ëf ko raay ci sa kanam incha Allahu dem. Bu dee looy doxi da nga dem ci jàmm ak salaam ba ñëw, te borom bët bu bon, borom làmmiñ bu bon du mën ci yow dara incha Allah. Bu loolu weesoo dañuy ñëw ci cat, sangatu cat bi nga xamante ni nii moom lañ leen doon bëgg a jox, doon ci andi leeral yooyu rek ngir nit ñi mën koo xam. Mooy fatihatul kitaab juróom-ñaari aaya la. Boo bindee fatiha ba ci bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, aaya la, da ngay def wa in yakaadu ba mu jeex, def fàllaxi ba mu jeex, def naasi ba mu jeex. Fàllaxi ak naasi tamit defe naa xam ku ne xam nañ ci ak wàccam ci li mu jaare moom tamit ci mbir yooyu. Noonu ngay def, boo paree defaat rahmaani rahim, defaat noonu, def malik yow mi diin aaya la, def noonu ba juróom-ñaari aaya yi jeex, nga tëjeewaat ko wa in yakaadu bi ba mu jeex, fàllaxi ba mu jeex, naasi ba mu jeex, def allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Boo paree wut juróom-ñaari puso tàbbal ci biir, sangoo ko juróom-ñaari fan incha Allahu rabbi. Ku ko def rek suñ boroom dimbali la ci loolu. Loolu ku ko def bu soobee Yàlla da ngay daal di gis say mbir di soppeeku. Bu dee cat rek moom moo la sonal, te mën nañ ni moom nit ñi moom 80% bi cat a leen sonal incha Allahu rabbi. Bu loolu weesoo dañuy joxe beneen mbir boo xamante ni képp ku Yàlla dogal nga am soxla bu la jaaxal, ngay wut liggéey mu tëla, moo xam ngay def examen wala ngay def concours pour liggéey wala lu mu doon rek, nga bëgg caa am ndam, bëgg cee génn incha Allahu rabbi, wala say mbir tëju nga bëgg suñ borom ubbi la, jëlal xasbunallahu wa ni'mal wakil rek. Ku ko mën a def suba ak ngoon nga koy def, boo ko mënul nga jàppal ko waxtu rek chaque suba bi nga, bu dee suba si ngay am jot nga jàppal ko waxtu chaque suba, bu dee ngoon ngay am jot nga jàppal ko waxtu chaque ngoon incha Allahu rabbi.
Soxla boo am, boo ko dee def ci 7 fan, bu soob Yàlla suñ borom dana la fajal soxla boobu. Lim bi nga koy def nag mooy 450. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 450. Da ngay njëkk ci 400 yi, ci ki astafurlah, ci 50 yi. Boo noppee def 400 yi. Boo paree ñaan sa soxla boobu, incha allahu rabbi, boo ko dee defa nii suñ borom dalay fajal saa aajo bu soob Yàlla. Leneen liñ ci bëgg a xaj-xajal rek mooy suñu mbokk yi nga xamante ni dañoo nekk xëy na fii ci àll bi, xëy na di xëy di jaar barab yoo xamante ni mën na am, bu dee ñi nga xam ne amaguñu ay këyit, ragal police jàpp leen, wala bu dee suñu ñi nga xam ne dañ fay nekk di jaay te njaay mi police di ko tere wala xeet yu mel noonu, ñu bëgg a xëy dem jaay ba wàcc te police duñ gis police sax, wala buñ gisee police, police du leen jàpp, du leen woo, du leen lijjanti. Kooku dañ leen ciy baaxee loo xamante ni da ngay jàng Yaasin. Boo xëyee bala ngaa génn sa kër, nga jàng Yaasin wal quraanul hakim innaka la minal mursalin ba ca laa yubsiroona ja, nga ëf ko ci sa loxo ndeyjoor bi, daal di teg sa loxo ndeyjoor bi ci suuf. Boo ko yëkkatee, moo xam takk na suuf, moo xam takkut suuf, nga raay ko ci sa kanam, incha allahu rabbi demal sa yoon. Da nga dem, bu dee njaay moo yor, da nga dem jaay ba ñibbisi, police du la dogaale. Bu dee da nga koo jublu ngir yorooy kayit, bëggoo police dogaale la, incha allahu rabbi police du la dogaale bu soob Yàlla. Kooku moom ñun ñoo ko wax, joxe ko muy lu wër loo xamante ni nii du deñ, incha allahu rabbi. Ah, daal ñu gën a fonkaat rek alxuraan ji, lépp a ngi ci, lépp a ngi ci. Xëy na xam ak ñàkk xam daal, waaye daal ñu gën di ko jëfandikoo, di ko jàng ak tamit di ko jëfandikoo ci suñu ay jafe-jafe. Ndax comme li ma ci wax rek, Yàlla moo nu ko wàcceel ngir ñu ciy jëriñoo. Kon lépp a ngi ci. Tey ji technologie yu bees yi ak avion yi naaw ak nangam ak nangam, lii xew ci téléphone yeeg lépp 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 mi ngi ci biir. Loo xamante ni xëy na ñàkk gëstu, ñàkk xam rek a ko waral, waaye lépp a ngi ci biir. Ñu gën koo fonkaat, di ko jëfandikoo. Ku koy def daal moom, xamal ni tànki kanam rek ngay am, tànki ginnaaw moom doo ko am mukk. Ndax maanaam xam naa ni tey ji alxuraan, tey ji maanaam pour joxe ci exemple rek ci ni lépp a ngi ci biir. Maanaam tey ku ñu waxoon ci ñi xam ni xëy na seen kii yeggul foofu que ni alxuraan réveil sax, maanaam mi ngi ci réveil, mooy maanaam bëgg a yeewu heure nangam, am loo jàng ëf ko ci sa nopp, bu heure booba jotee nga yeewu. Tey jii iza zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatul ardu asxaalaha wa qaala l insaanu maa laha yawma isin tuhaddisu axbaaraha bi anna rabbaka aw. Xam nga aw xaalaha moo ci topp, waaye da ngay wax aw yeema heure nangam, aw yeema 3h50 wala 4 heures pile wala nangam, ëf ko ci sa ñaari baaraam yu ndaw yi rek, daal di koy dugal ci sa nopp, dugal ci benn loxo bi ci benn nopp, benn baaraam bi ci nopp ndeyjoor bi, beneen bi nga def ko ci bu càmmoñ bi. Tëddal nelaw, jarul ngay régler réveil, incha allahu rabbi heure bi nga waxoon bu jotee nga ni bëreet jóg, incha allah. Kon loolu leeral guñ leen doon jox la rek, ku ko gis mën na koo jëfandikoo, incha allahu rabbi. Pour wax leen ni rek maanaam lépp ngi ci daal, alxuraan lépp ngi ci, ñàkk xam geeg ñàkk xam rek, waaye lépp ngi ci. Kon loolu lañ leen andiloon. Xam naa incha allahu rabbi dinañ leen andil yeneen vidéo. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di wax asalaamualeykum wa rahmatullah.